Ngagne Demba Touré guerrier la, c'est-à-dire góor Yàlla la. Te Sénégal loolu la laaj. Sénégal laajul nooy booy. Boo ma neexul, neexuma. Bu ma la neexul te amul raison, sama yoon nekku ci. Li ma yitteel mooy li ñu bokk, nga bëgg ko fowee, du ma nangu nga fowee ko. Noonu lu mos di dundee. Ngagne Demba Touré bi gars yi taxee ba ko sàkkal ay pexe, dañu kenn du ma tëj. Fes dem Mali, jóge Mali dem Maroc, toog ba xam ni carte gi leer na, mu ñibbisiwaat. Ki koy auditionné, bi mu ko saagaa, da koo saaga. Attekat bi, bi mu ko saagaa, da koo saaga. Mu jóg, mu bëgg a xeex ak moom ci bureau, parce que dee dee la, dund dund la. Parce que auditionné ma wala nga bëgg ma nga war ma dugal kaso tey, du tax nga saaga may noppi, parce que yoon waxu la nga saaga ma. Comme yoon a tax nga woo ma nag, nga yow nga jalgati yoon, ma jalgati yoon. C'est-à-dire Ngagne Demba Touré guerrier la, bañkat la, parce que xam nga ñàkk fayda. Man wax naa ko sëñ Saliou Gueye, sama mag jooju, bi ñu ko convoqué, dama ko ni: "Grand, prends tes dispositions. Man du ma ñàddal sama bopp kenn ci digg pénc." Da nga doon xëy, say mbokk naan la dafal ndànk de, Macky Sall dafa man leen Macky Sall lu tëj kenn, ki nangu dong moo koy ndayale boppam pour mu koy tëj. Yow nit ñi dañu fee nekk pour ñu leen tëj, pour ñu yàq seen life, pour ñu leen palañ palañe, leen dugal ci benn néegu 2 mètres. C'est quoi ces histoires? Lan mooy loolu? Lu mu ko jaral nañu ko jaral. Nit ñi du ñu ndayale seen bopp Macky Sall pour mu di leen tëj. Ful la ngay am dugg ci lu leer, fu ñu la jéem a kepp ak kupp la fa, duñ du xala, duñ la gisal tus tus, duñ la ko gisal. Xoolal compte nit ñi sax dañ koy fouiller ba xam kii fu mu jëlee pënu otoom beeg. Ñàkk fayda. Gis nga nguuru Macky Sall, amul nguur gu ñàkkee noonu fayda. Di topp Ngagne Demba Touré sa waay, di leen ñaawal, dugg ci ay charrette, di leen wan ngañ. Xam nga ñu bëri, wax naa ko sama benn waay, mu ni ma dañoo daw. Man leen ban daw? Ngagne Demba Touré da leen a wan ni man guerrier laa, mën naa dugg charrette fas, mën naa dugg charrette mbaam, mën naa traverser dex, maa ngi dem, maa ngi ñëwaat. Dama leen bëgg a wan puissance ak force bi ma am. Man leen message boobu la Ngagne Demba Touré di véhiculer. Man je l'adore, billaay xawma ko, mais je l'estime, parce que góor day wane ni góor nga. Bu xeex jotee xeexal, bu ñàkkante jotee ñàkkanteel, bu jàmm jotee jàmmal. Jàmm la ñëpp bëgg, mais bul tayle sa bopp ci pénc. Man bi Macky Sall commencé ay tëjam foofu, ma ni Pa Assane, xoola bu ñu kenn tëj fii nii, ñun Yàlla binduñu pour Macky Sall dañu tawaxal. Fu la dong la laaj luy tëj. Loolu mooy lan? Ngagne Demba Touré loolu la leen wan, ni leen fi ñukk jóge Mali dem Maroc, mu ne ba xam ne carte gaa ngi leer, mu ñëwaat. Ale tëj bi lu mu wundu? Parce que dafa am ay ressources. Ngagne Demba Touré, il passe tout son temps di documenté wu, di jàng. Bu participer ci débat yi, bu dee ci même domaine boo xam du domaine am sax, bu waxee da nga xam ni kii mu ngi jàng, da nga xam ni kii day gëstu. Ndaw lu am xam-xam la. Man gaaw ma wax nit dafa am xam-xam, mais ndaw lu am xam-xam la, parce que kuy laaj borom xam-xam, di gëstu, di yokk sa niveau, ak ku ko dul def, saa bu ñu toog, saa bu ñu jàkkaarloo ko am xel, dina xam ku ciy gëstu ak ku dul gëstu. Ngagne Demba Touré toujours mu ngi jàng, toujours mu ngi yokk niveau am, day feeñ ci ay kàddoom ak bu bokkee ci ay débat. Tey direction bi ñu ko dénk nii du domaine am. Non, domaine am justice la, greffier la. Lan moo ko may niveau bi mu am ci wàllu pétrole tey? Te waxuma la direction bi ñu ko dénk, mais Petrosen sax mën na nekk directeur, parce que connaissance bi mu am ci pétrole, boo ko gisee bu bokkee ci débat yi, da nga xam ni kii làmbaatuwul li muy wax.
Oo jàng.
Mag du làmba bay wax ci public, doo làmbaatu. Da ngay laaj ñi am xam-xam. Fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun la Yàlla wax. Laaj leen ñi xam ci domaine bi ngeen xamul yéen, mooy tax ngeen am xam-xam ci domaine boobu. Ngagne Demba Touré noonu lay dundee. Donc loolu boo ko dajalee, nga nekk xale, emmagasiné na loolu ba noppi, doo taxaw ci kanamu journaliste tubaab boo xam ne xëy na sax 50 expérience la am, tax ngay am complexe ba doo xam looy wax. Par contre Macky Sall ci nguuram mënul woon a xàmmee stagiaire tubaab ak journaliste bu am expérience tubaab. La fait mu toog ci plateau tubaab bi rek, moom daal dinay wane moom limitam moom Macky Sall. Si Macky Sall bu toogee ci kanamu télé tubaab bi rek, wane ne limitam. Ngagne Demba Touré, non seulement il est pertinent, mais dafa wan journaliste bi ko doon laaj ni ko Dama ko déglu attentivement, daf ko wan ni ko li nga may laaj, ñàkk koo xam moo tax nga ma koy laaj. Man mi ko xam, maa la ciy wax loolu dindi ak ñeneen ñi nga xamante ni bi bëgg nañoo xam comme yow. C'est exactement ça, noonu la répondre. Xam nga, baatu complexe dañ ko war a génn ci ñun. Xam-xam bi ëpp doole man mi mooy xaw ma. Boo demee bay wax li ngay wax, xam ko, mais boo koy wax, bul am complexe.
Surtout.
Bul am complexe. Waxal nga ni lii nii la tudd. Bu ñu la nee tudd ko fii bu suba, xoolal, neel nii la tudd. Amal certitude ci li ngay wax, nga ni lii nii la tudd. Mais ay baatu ay complexe, complexe moom jeex na fi Macky Sall jógee. Waaw, xam nga bàyyi suñu, xam nga, dëkk Fatick, Île du Saloum, ni mu neexee, ni mu yaatoo te féex te bare ko ndox, tabaxkatu hôtel yi di ko gën a xemmeem, nga taxawal agence buy def promotion tourisme Sénégal, nga dëkk Fatick, teew bi ngay jël retraite pour dëkk yow, nga ni ngelawal Marrakech la mooy moo la neex.
Bàyyi fi Sénégal.
Yéen dem ngeen Marrakech?
Déedéet.
Man bëgg ñëw Marrakech rek motu 3 weer. Laaj leen Macky Sall ba xam Marrakech, ngelawu Marrakech moo dàq ngelawu Île du Saloum wala déet. Complexe moom jeex na fi bu fi nguuru Macky Sall jeexee, na dem yóbbaale complexe am. Ngagne Demba Touré, vraiment félicitation. Te boole ci dafa am fulla ju toll ni képp ku gëmul projet bi, xoolal, voilà, yaa xam moom considéré tu la. Nit noonu la mel, Pape. Booy far da ngay far, booy féete da ngay féete. Boo féetewul nga xam ni féete woo.
Waaw, ragal féete.
Mais bëgg ëf pétrole ëf ndox mënut a nekk. Ñi fi nekkoon ak Macky Sall, da ngeen leen di wan ni defoo leen fi tous, jeexal ngeen, dem leen. C'est exactement ça. Fidélité boobu ak sincérité boobu moo nekk ci Ngagne Demba Touré, moo tax mënut a nekk ci kanamu tubaab bi après participer ci benn rencontre di fa wane benn manquement wala benn complexe, mënul nekk.